أعوذ بالله من ميلي لغير
Kon nu fas yéenee wéyal ñaareelu xaaj bi ci bunt bi nga xam ne mooy leeral bi Sëriñ Tuubaa jógee Ndakaaru jëm Gabon ak dëkk yi mu jaar ci diggante bi ak li fa xew ci diggante bi ak na nga xam ne noonu la nekkee woon ci dëkk boobu di Gabon. Ci Irwa un Nadim mu ne Sëriñ Tuubaa nee na am na at moo xam ne dama woor ba koor gi jeex, te sax Yàllaa ma dimbali rek ma daan def saa yu weer wi teroo ci atum jullit ma bind ko, ndax waa réew mooma moom xamuñu lu dul ati tubaab bi. Bi ma wooree nag ci laa xëy sangu def mboolem li ma sunna digal, ma génn daldi dem ca bayaalub dëkk ba ngir julli fa. Ma taxaw xool penku ak soowu, xool ndeyjoor ak càmmooñ ngir doon séentu ba xam dinaa gis ko ànd ak man ci julli gi, waaye gisuma kenn ku dul ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi xaw a toll ci kàllafe. Ñu daldi ñëw ci sama wet di ma seetaan, mel ne li may def rek daf leen a jaaxal. Sëñ bi nee na bi ma kàbbaree ñu tàmbale di ma reetaan, di xaqataay, su may tari ñuy ree, su may rukkoo ñuy ree. Noonu daal lañ ko defee ak man ba ni ma sëlmalee. Sëriñ bi nee na bi ma sëlmalee nag ci laa daldi xutba déeyaaleeg sama borom ne ko: yow Yàlla, yow de xam nga ne woor naa weeru koor wi ba mu jeex ni nga ko diglee woon. Tey jii nag woori naa, sangu, julli ni nga ko diglee, waaye nag man de awma lu ma génnee murum koor, te bu ma ko amoon sax duma gis ku ko yelloo ku ma ko mën a jox. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang bi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam, te nga nangul ma nag lépp lu ma man ba di ko def ci say ndigal, te nga defal ma it ab yool ci lépp loo xam ne lott naa ci ba defuma ko, ak lépp loo xam ne yéene naa ko ci lu baax. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yow sunu borom, na nga def xasida xaafiya gi, maanaam xasida gi di daanoo xaaf, mu féete kaw ci zaahir ak ci baatin xasida gi nga xam ne moo nekkoon miim yéege, mooy xasida gi daanoo arafu miim ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xasida xaafiya gi nag mooy xasida alaa innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Ilaahi bi jaahi almustafa thumma alihi liyaxfir walikun waltaqudni maa al itqi. Sëriñ Tuubaa mu ne man de maa ngi yaakaar ci Yàlla miy dëgg tey aji yaatu, mu may ma ma taseeg samay mbokk ci lu gaaw ànd ak jub gu ñu royee ci man ci barkeb Seyduna Muhammad mi sunu royukaay, te mooy ki dimbalee dëgg ci dëgg. Maa ngi ñaan Yàlla mu def ma dëgg-dëgg ab jaamam bu texe bu mat sëkk, te def ma may liggéeykatu jaamam ba mu tànn di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma di la ñaanit yow sunu borom ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jéggal ma te nga goreel ma ba faw. Mu ne sa urdika bil quraani wa sunnati allati lana sannaha al muxtaaru yaa faati xarratqi warud lil ida turan dawaaman wa kuffani an shirki yaa qahaaru zarratqi wal fatqi. Sëriñ Tuubaa mu ne yow Yàlla, dinaa la gërëmloo ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, yow mii def ak a dindi, maa ngi ñaan nga tàggatal ma mbooleem samay noon te nga fegal ma ak bokkaale ba faw. Waqudni ila daari salaami allati biha unaajiika bil ayaati wal tu'li bi ufqi. Ilaahi sarian ruddani bil muna maan wa kun lii dawaaman bil bushaaraati war rifqi. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wommat ma ba daaru salaam gi nga xam ne falaa doon deeyaale ak yow ci alxuraan, te nga yëkkatee ci man sama gox. Yàlla na nga ma fa delloo ci lu gaaw te ànd ak mboolem samay mébét, te nga sax ci di ma defal mbégte ak ñewant. Wahab li uluman tanfau nafsa wal wara wa wasi bi isaadin wa bil fatxi wal xarxi. Mu ne yow Yàlla, may ma xam-xam yoo xam ne dina ma jariñ te dina jariñ mbindeef yi, te nga defal ma texe ak ubbeeku gu yaatu ak xotti baax. Abat nafsi al islaaha wa hiya aduwatun fa li zakkiha bi tayyi yaa xayra man yurqi. Wa hab li dawaaman maa ashaa fil wara maan wa anni azaahum kuffa yaa mu'tiya sabqi. Wa suxli maraami aajilan summa aajilan Wahab li azima alfadli walfadla lii abxi. Sama bakkan de bañ na ak defaru, te bakkan de ab noon la. Moo tax ma lay ñaan yow sunu borom nga sellalal ma ko ci lu gaaw, ci loo xam ne danga koy taxañ, te nga may ma lépp lu ma bëgg ci mbindéef yi, te nga fegal ma seeni lor ba faw, yow mi nga xam ne yaay maye ak jiitu. Yàlla na nga ma màngal li ma bëgg lépp tey ak ëllëg, te nga may ma ngëneel lu rëy te doon luy des ba faw. Ilaahi xini yowmal jawa ma axaafuhu walijcal mururan aajilan thamma kal barqi wahab li najaatan min nusuuin wa kulli ma yaxaafu lwara jcalni baidan an ilxarqi. Sëriñ Tuubaa mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga ma fegal lépp lu ma ragal ca bis penc ba, te nga gaawal sama jéggi siraat ba mel ne ak melax, te nga may ma ak mucc ci noccig ruu ak lépp lu mu def di ragal, te nga soril ma lépp luy ak lakk. Ajib yaa ilaahi wamhu anni maaibi walishhad bi anni tubtu min fi'lati alxumqi wa kun lii dawaaman yaa ilaahi wa najjini wa xaqiq rajaa'i wakfini jaaliba ranqi. Yàlla nangul ma li ma lay ñaan, te nga far samay ayib, te nga seede ne maa ngi tuub bu baax ci jëf yu desee di ya ma daan def. Yow Yàlla na nga ma nekkal ba faw, te nga musal ma, te nga dëggal sama yaakaar, te nga fegal ma lépp luy waral dund gu nax. Ajib daawati yaa man lahu al amru kulluhu wa judli bi tawsiin wa bi zuhdi wa sidqi bi jaahi nabiyi al Mustafa wakfini bihi xisaaban wali saxir bihi kulla zi fisqi wa salli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashaabihi yaa man lahu al garbu ka sharqi. Mu ne yow Yàlla, yow mi yor mbir yépp, Yàlla na nga nangu sama ñaan gii, te nga may ma ak yaatu akuk dëddu akuk dëggu, te nga fegal ma xisaab, te nga fegal ma bépp kàccoor ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga dolli xéewal ci moom, te musal ko, defal ko ak njabootam ak saxaabam ridwanullahi alayhim. Kon xasida googu li ci sëriñ bi ñaan, li ci mat a leeral rek mooy bu ñu gisee sëriñ bi di wax lu mel ne ay sikk wala jëfe ku dese, loola fa darajaam toll moo taxoon muy wax, ndax loolu muy xeeb ba jàppee ko jëfi dof, bari na ñoo xam ne ci loolu lañu amee daraja yu kawe fa sunu borom, mooy liñ naan rek xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Ba tey mbooleem yooyu muy ñaan ci biir xasida gi ak xasida yu ni mel, boo demee ci yeneeni mbindam nga gis fa muy confirmer ne sunu borom defal na ko yooyu yépp, lu mel ne loolu muy wax ne sunu borom nag ma tàqaleeg xisaab, wala lu mel ne loolu muy wax ne sunu borom na ko defal tayu. Boo xoolee ci mbindi sëriñ bi lu mel ne tasawudu sixaar, lu mel ne xasida ak rum naa ak yu mel noonu, di nga fa gis sëriñ bi di sant Yàlla ci lim ko defal yooyu nga xam ne moom la doon ñaan. Kon loolu ak leeral la rek goo xam ne bokkul woon ci téere bi sax, waaye dañ ko cee dolli ngir leeral loolu sëñ bi doon ñaan. Kon ñu ñëwaat ci téere bi di Irwaa un Nadim. Sëñ Mouhamad Lamine mu ne bokk na ci kéemaan yi mu doon nettali ba tey te sëriñ Tuubaa daan leen ko nettali. Sëriñ bi nee na dafa am kenn ci kilifa yi nekkoon ci barab yooye mu nekkoon fa Gabon. Kilifa googa nag dafa diggoon sëriñ bu mag bi parfum, daldi ne ko dinaa la may butéelu misk. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma waa ji diggee loolu sababluwuma ko, ndax man duma sàkku ci ñoom dara, te xaaruma ci ñoom dara, te duma sukkandikoo ci diggu kenn ci ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na ne ko waa ji bi ma diggee géttug misk boobu noonu la ko diggee woon keneen koo xam ne ku bokk ci ñoom la, waaye bi nga xamee ne deful lam waxoon, kooka nag dafa tàmbali di ko yedd ak di dal ci kawam, ñu di ca xuloo. Kilifa gi di layal boppam ak di ko leeral li waral joxu ko butéelu misk bi. Sëriñ bi nee na ñoom ñaar bi ñuy wax nag ñi ngi woon ci sama wet, te lépp ay wolof la ñuy wax, donte sax seeni wolof setul, waaye gëj a dégg gi ma gëj a dégg koy làkk wolof rek taxoon na liñ doon wax ñoom ñaar mujj neex ci man lool ba di ma fàttali sama xeet. Te seen xuloo ba kat dara waralu ko woon lu dul li kookee ñàkk a def la mu diggee woon rek, te ka ma ko diggoon it amoon ca yaakaar lool ba doon ko xaar. Loolu nag daf ma yóbbu ci sant Yàlla ci wéeru gi ma wéeru ci moom rek, te xaaruma ci kenn lenn ku dul moom. Ci laa daal di bindee ak xasida ngir santee ko sunu borom. Sëñ Mouhamad Lamine nee na xasida googu nag ak xasida ak miimiya la goo xam ne mi ngi tàmbalee fii. Bismillaahi rahmaani rahim. Daal dina yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te defal ko waa këram ak ay saxaabaam. Yow Yàlla, sama noon yi di say noon, Sànni nañ ma ci géej gi de ni ñu sànne woon sa xarit ba ca sawara wa ba ngay wax naan yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Te ba nga waxee loola de ci la sawara wa mujj mel ne àjjana ci Seydina Ibrahim alayhi salaam ak ci mboolem say yonent alayhimu salaatu wasalaam. Yow sunu boroom, yow miy dund te di fi sax ba faw, maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor gi nga wàccee Alxuraan ak ci barkeb loole nga wàqante woon ak sawara wa ca Seydina Ibrahim, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi te tàggatal ma mboolem sunuy noon, te nga bëggal jullit yépp góor ak jigéen ñu taseeg man gis ma ne ñibbisi naa Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw, ci lu amul benn coono wala muy doon lu ma sabablu ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def xasida ak miimiya gii mu doon lu kawe sama njort ni nga ma ko baaxoo defalee ci lépp lu ma la wax, te nga def xasida gii muy xasida goo xam ne ab yóbbal lay doon, di kaaraanga, di àjjana ci àdduna ak alaxira. Amin ya rabbal alamin. Mu tàmbale ci alaa innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi fa man zannani fi gurbati zaata zallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami. Shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bima faaqa zanni fa huwa akramu mukrimi. Sëriñ Tuubaa nee na man de sama borom rekk laay tagg, moom mii ngeen ji kuy aji xéewale, te duma jàmbat menn mbindéef lenn lu ma ñàkk. Ku yaakaar ne sama tumuranke gii day tax ma toroxlu ci keneen ku dul Yàlla, na la wóor ne aji gumba nga gumba xol. Moom Yàlla rekk moom laay jàmbat sama néew doole ak sama ñàkk ak sama tumuranke, te maa ngi yaakaar ci moom sama ñibbi ci lu gaaw te lépp ànd ak xéewal. Moom Yàlla mi aji tedd, jàmbat naa ko sama tële, mu daal di koy faj te nekkal na ma ci loo xam ne kawe na sama njort. Naxaa jaanibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum xamaani taaridan kulla mujrimi. Lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni waxad zaala magrami. La in garrani man garrahu zannu xaasidan fa ma garrani man qaadani bi takarrumi. Mu ne yéefar yi de seenug weddi da leen a war bañ jublu ma, waaye Yàlla moo ma aar ci ñoom, dàkku leen ñoom kàccoor yi ba mënaluñ ma dara. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, moom mi dañal ci man bàkkaar, te may yaakaar ci moom mu defal ma lépp lu ma bëgg ci lu dul benn coono. Ñi ñaawoon njort ci man ak di ma iñaane ba di ma war, na ngeen xam ne man de sunu borom waruma, ndax wommat na ma te teral na ma. Fa man yulxini lil jahdi fil bahri zaaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman li shafii al muqaddami fa inni lahu fil barri wal bahri aabidun xadimun li munjin min dawaaci tanaddumi. Wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min alwaasi al mughni al xafizi al muqaddimi. Wa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilaahi rawdu fi kulli aylami. Mu ne ñi ma sànni woon ci géej gi ngir weddi Yàlla akuk mbañeel dong, na ngeen xam ne Yàlla wàllu na ma ci géej gi, boole ma ak tabam gi nga xam ne yamul fenn. Képp koo xam ne nag li ma doon jaamu Yàlla bu koy wéetal tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la naqari, na la wóor ne saw naqar day sax ba faw, ndax fu mu mën a nekk loolu rekk lay doon, muy ci géej gi ak ci jéer ji. Képp ku ma man ginnaaw it Yàlla jublu na ma ak ay mayam. Ku ma sànni ci géej gi ngir tumurankel ma, xamal ne sunu borom tàggatal na ma lëggi géej yépp ba luñ ma mën a lor. Li rabbi iltijaa'i fi xuduuri wa gaybati wa bil Mustafa ashku lahu nicma sullami. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu bi alin lahu wa saxbi maa kulli muslimi. Ilaahi ala xayril baraaya Muhammadin adim sarmadan azka salaatin wa sallimi. Maa laali wala saabi turan wa ruddani sarian ila Tuuba wa xutni wa allimi. Ilaahi alaya dahra kawni xadimahu wa kawni xadimal aayi allim wa fahimi. Ilaahi min alwahaabi abghi tabaxuran wa kashfan wa ilhaaman falikshif wa alhimi. Mu ne ci Yàlla rekk laay wéeru, ci sama teew ak ci sama fàddu. Moom képp laay jàmbat jaaree ko ci sama kerkeraan di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm te defal ko ay mbokkam ak i saxaabaam ak bépp jullit. Yow Yàlla, maa ngi ñaan nga defal jàmm ak mucc ngën gi mbindéef Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i mbokkam ak i saxaabaam, te nga delloo ma Tuubaa ci lu gaaw, te nga aar ma te xamal ma. Yow Yàlla, man de warlu naa fu ma toll di liggéeyal sa yonent bi tey liggéeyal sa téere bii di Alxuraan. Kon Yàlla na nga ma xamal te mu ànd akuk dégg. Yow Yàlla, yow mi maye, Maa ngi lay ñaan nga defal ma ak géeju ci xam-xam yi, di la ñaan it nga muril ma secret yépp, te nga sol ma xam-xam yi nga xam ne yaa koy yenkeewal képp ku la soob. Tawajjahtu lil fattaahi abghi futuuxahu wa arju fuyuudan minhu wal faydu yanhami. Raditu an ilqahaari israada lil ida gariban faridan indahum aya mubhami. Sa urdihi bil qur'aani shukran lahu bihi ala an'umi bil xalbi wal jismi wal fami. Alayya lahu idmaanu maxtaara li hudan wa urdihi bil ayaati iz sirna maghnami. Mu ne jublu naa Yàlla mi ubbee, di sàkku ci moom ak ubbeeku, te yaakaar ci moom ay xéewal yu baawaan. Gërëm naa Yàlla mi ma tàggatal samay noon, te booba may ku tumuranke tey ku wéet ci seen biir. Dinaa gërëm Yàlla ci di ko liggéeyal ci Alxuraan, di ko sant ci sama xol ak sama yaram ak ci sama làmmiñ ci mboolem xéewal yi ma defal. Alayya lahu idmaanu maxtaara li hudan wa urdihi bil ayaati iz sirna maghnami. Shukuri wa ridwaani wa xamdi li naafiin ataani bi quraanin azimin muazzami. Huwa alkanzu wannuuru almubiinu allazi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami. Nee na warlul naa sama borom ci taqoo ak njub gi mu ma tànnal, tey sàkku ngërëmam ci Alxuraan mi nga xam ne daa mujj doon samam koom. Nee na sama cant ak sama ngërëm jëmale naa ko ci Yàlla mi ma jox Alxuraan mu màgg mi, di téere bi nga xam ne mooy am koom, di ak leer gu bér, di téere bi nga xam ne ci la nuy aaroo ci sawara ak sunuy noon ak gàcca. Kitaabun azizun min azizin ata bihi azizun aminun lil azizil mutammimi. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin munxizin za taraxumi. Nee na Alxuraan de mooy téere bu tedd bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Yàlla sunu borom mu tedd mi, jaar ci Jibril mu tedd mi ba agsi ci ku tedd ki di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na téere bu tedd la moom Alxuraan, bàyyikoo ci Yàlla mu tedd mi jëm ci jaamam mu tedd bi di Seyduna Muhammad mi xettali képp kuy sàkku ak xettali ko. Alayhi min al mawla salaatun bilantihan bi alin wa ashaabin lahu xaytu yantami. Alayhi salaatun minhu ma xaala shaakirun ala innani uthni ala xayri mun'imi. Alayhi salaamun min karimin yakunu li wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Alayhi salaatun minhu takfini al aza wa taxmi janaabi an lainin wa man'ami. Alayhi salaamun minhu ma faaza mushtakin ilayhi bima yaxza bihi xayru mun'ami. Bi alin wa ashaabin rajawtu min al ali duxuli gadan fi silkihim zaata naumi. Nee na maa ngi ñaan Yàlla mu dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm ak xéewal ba faw, defal ko ay mbokkam ak i saxaabam. Yàlla na Yàlla dolli sallallahu alayhi wasallam xéewal ba faw, li fekk ku mel ni man di sant mi nga am di wax naan ala innani usni ala xayri munami. Yàlla na Yàlla dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm ba faw, moom Yàlla mi nga xam ne nekkal na ma te duma jàmbat mbindeef mukk sama ñàkk. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te fegal ma ci bépp lor te aar ma ci kuñ rëbb wala ku gumba gumba xol ba duñ ma jublu mukk. Yàlla na Yàlla dolli jàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam li feeg mi nga am koy jàmbat aajoom te jëmee ko ci sunu borom, sunu borom di ko faj ca saasa. Yàlla na Yàlla dolli jàmm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li feeg mi nga am koy jàmbat ay aajoom ci sunu borom te di ko amee ca na mu gënee, te Yàlla defal ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. May yaakaar ci moom Yàlla sunu borom mu boole ma ci seenu rang ëllëg te lépp ànd ak xéewal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bokk na ci karaama yi sëriñ bu mag bi nettali ca Gabon. Nee na Sëriñ Tuubaa dane daa am bis ma xëy waaj ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënuma dara, mënumaa jóg, mënumaa yëngal benn cër ngir metit wu tar daj kàpp sama yaram. Fekk booba am na genn kilifa tubaab goo xam ne néegam bi mu nekkoon soriwut ak sama néeg. Ma dégg ko muy xàqataay mook ay gaayam. Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di ñaan Yàlla ne ko, yow sunu borom, yow de xam nga li ma waajoon ba di ko bëgg a def, te xam nga it li ma gàllankoor ba mënuma koo def. Kon nag li ma lay ñaan mooy metit wii ma sonal gàllankoor ma ba mënumaa liggéeyal sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jëlee ko ci man te yóbbu ko ci sa jaam yi nga xam ne dañ laa weddi ak di la bokkaale. Waaye borom Tuubaa nee na bi ma ñaanee lii rek fa saase laa dégg waa joojee doon xaqataay di onk onk yu metti. Ma dal di yëg ne mettit wi dañ na ci sama yaram, ci laa dal di jóg dem ci sama liggéey, wéyal sama mbind. Ba tey mu ne Sëriñ Tuubaa nettali na ko ne am na fu mu mas a nekk moom sëriñ bi foofee ci Gabon, foo xam ne dafa doonoon barab boo xam ne ndawal bariwu fa woon lool. La ëpp ci lañu daan jëfandikoo ñoom waa dëkk ba mooy ay jën yu ndaw yoo xam ne dañ koy def ci ay pot yu ndaw, pot yoo xam ne weñ lañ ko liggéeyee, mooy li tubaab naan sardine. Sëriñ bu mag bi nee na dafa am bis ma jëfandikoo ci jën yooyu, bi ma xéewloo ba noppi rek ma daal di raxasu ba set, jëfandikoo lépp loo xam ne rek lu mën a dindi ak xet la. Nee na raxasoo naa saabu ak suuf ngir xetu jën gi dañ ci ay loxoom. Waaye nee na bi ma raxasoo ba noppi ba war a dellu ci liggéey ba, kàddug sunu boroom gi daal di may ayu, mu ne ma wa minhum allazina yuzuuna nabiyya. Foofu sunu boroom dane am na ñoo xam ne de ñi ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xet gu naqari googu nga xam ne moo bàyyi ko ci jën yooyu mu jëfandikoo woon, moom la ko sunu boroom di xamal ne xet googu day lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag nee na mu ne ma daal di tiit lool booleeg njàqare, waaye nee na bisub keroog ci laa jaayanteeg Yàlla ne dootuma jëfandikoo lenn lu xeetoo jën. Sëriñ bi nee na bisub keroog bi ma jaayantee loolu, ca bis ba rek wala sax bis ba ca topp, ci la ma fa mbooloo fekk jox ma àddiya ay gàtt yu bàyyikoo ci taalibe yi. Sëriñ bi nee na loola nag dafa daal di doon loo xam ne dafa dëggal sama jaayante gi ma jaayante woon ak sama borom ci jën yooyee, te muy loo xam ne saa su ne sunu borom mi ngi ma koy wan ci lépp lu ma jaayante ak moom. Ba tey nee na Sëñ Tuubaa nettali na ne bi mu nekkee foofu, nee na dafa am bés dama nekkoon ak ay làbbe yoo xam ne dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ay gone yoo xam ne dañ leen di liggéeyal. Buñ daan doxantu ginnaaw tàkkusaan ci li wër marché bi dañuy ànd ak ñoom, maanaam dañ daan am ay booy yoo xam ne ñoo leen di doxal seeni service, di leen accompagner bu ñuy doxantu. Sëñ bi nag mu ne kenn ca kilifa yooyu nga xam ne moo jiite woon barab boobu, moom dafa jàppoon ne loolu xëy na dinaa ko soxla. Mu ne ma boo bëggee de ma wutale ci gone yi ñu di la gunge saa yooyu doxantu. Sëriñ bu mag bi nee na ma ne ko baax na de, loolu de yittewoo ma ko. Nee na it bokkoon na ci aaday waa dëkk boobu mu nekkoon ci Gabon, kilifa ya fa nekkoon dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ñoo xam ne ñoo leen daan liggéeyal, di leen rootal, di leen toggal ak yu mel noonu. Sëñ bi nee na am bés ma sàkk woon ngir ñu wutal ma kenn ci gone yooyu ngir mu di ma liggéeyal, waaye nee na biñ ma indilee kenn ci ñoom, bi ma jegee rek mënuma koo dékku ngir xet gu bon. Moo tax ci saasa rek ma daal di koy digal mu dellu. Foofa nag fa laa jaare jaayanteeg Yàlla gone yu ñuul yooyee ak mag ña naka ma jaayante woon jën yooyee. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mu ne loolu nag moo tax Cheikhul Xadim di wax naan xultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanu lkibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Sëriñ Tuubaa nee na la ma jaayante woon ak Yàlla ca jën ya fayee na ma ko xaaf yooyee ñu ma jox àddiya, maanaam mooy gàtt yooyee ñu ko indiloon. Nee na la ma jaayante woon ca gone yu ñuul yooyee ak yu mag ya, sunu borom fayee na ma ko ci dong yi nga xam ne ñoo ma yónnee xar yi. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji ilimaan di ngën ji dëkkandoo, ak mayam it mi ngi baawan ci sama xol saa su ne. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na ba tey bokk na ci kéemaan yooyu ci yoonu géej gi li Sëriñ Tuubaa waxoon ne bi ma xoolee mbirum noonu Yàlla yi di samay noon yi nga xam ne ñoo nekkoon ak man, te mu wóor ma ne lépp luñ man ci ay lor ci dogalub Yàlla rekk lay amee, mu wóor ma it ne bu dul woon ak kaaraange sunu borom kon yëf yi dina ëppi loxo. Loolu nag tax ma ne leen fa ñukk jublu Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp, déeyaale ak moom ne ko yow Yàlla yaa nu bind ngir ñu di la jaamu, te yaa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sàkkuma jinne ak nit lu dul ngir ñu di ma jaamu, te yaa waxit ne yaa ayyuha naasu ubudu rabbakum, yéen ñi gëm jaamu leen seen borom. Bi nga waxee loolu it nga taw feexal képp koo xam ne ku nar a texe la mu wuyu si sa woote boobu topp ko, ñi nar a texe di it nga gàcceel leen ba ñu dëdd sa woote boobu weddi ko. Man nag nga taw feexal ma ma bokk ci mbooloo ma wuyu si sa woote boobu, taw feexal ma ma bokk ca mbooloom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy imaamul anbiyaa wal mursalin. Nga defal ma it geneen tawféex dollil ma ci ngir sa ngëneel, muy def gi nga ma def may Xaadimu rasul di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee mu am mbooloo moo xam ne nag say noon la di noonu sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu song ma Pexe mu ne ñi ngi koy def ngir gàllankoor ma ci jaamu la ak ci liggéeyal sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, yaa wax ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne lay maanaama mooy kenn ku ne am nga kër ci àjjana ak kër ca sawara. Su duggee àjjana ñu ne ko boo jaamul woon Yàlla fee mooy doon sa kër ca sawara, waaye bi nga jaamoo Yàlla nag tax na sa kërug sawara gee ab yéefar moo koy dëkke. Bu dee safaan bi it noonu, bu nit ki tàbbee sawara wal iyaazu billah dañ koy wan fa naroon a nekk këram ci àjjana bu jaamoon Yàlla. Daldi ne ko boo jaamoon Yàlla de kër gee ngay dëkkee ci àjjana, waaye ginnaaw defoo ko nag sa kër gee dañ koy jox aji gëm mu dëkke ko. Sëriñ Tuubaa nag daldi ne sunu borom ginnaaw mbir mi nii la demee nag, te nga gis sa noon yi saa su ne ñu di ma tooñ, te man de duma fayantoo ak ñoom, duma leen ñaanalit lu bon, waaye nag maa ngi lay ñaan yow sunu borom seen kër yi àjjana yooye ñu waroon a dëkk buñ la jaamoon nga may ma ko. Nee na ba ma ko ñaanee sunu borom rek fa saasa la ma ko may. Bi ma wóoree ne nag kër yooyu yépp fi mu ne sunu borom may na ma leen, ma jëlaat kër ya jox ko saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Badar, jafal leen ko hadiya. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan a'taytu sahbahu manazila ida fil jannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa listihaabi alxunafaa'i surifat lii jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayaban lil xalada inni jacaltuha hadaaya listixaab radiya anhum man xamaani an saxaab. Sëriñ bi nee na kër yi sama noon waroon a am ci àjjana Yàlla may na ma ko, ma joxaat ko saxaaba ya àddiya ginnaaw bi ma defalee Yàlla la mu bëggoon ci sama tumuranke googee. Ci la sunu borom seralee sama xol jox ma kër yooyu, waaye man it def naa ko hadiya jox ko saxaaba ya àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mu ne kéemaani Sëriñ Tuubaa ya xewoon ca tukki bi géej gi yépp de amul fu ma yem. Moo tax su ma naroon a indi li nga xam ne dama ko wérlu ba mu wóor ma ak li ma dégg lépp du xaj ci téere bi, te it su boobaa mën na maa gëlëmal ki nga xam ne moo yër téere bi, te kon it dinaa génn ci li nga xam ne moom laa bëggoon a tënk. Moo tax ma yemale ko ci yenn karaama yi rek. Nee na Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne ati tukki bi mi ngi toll ci samaaniya xijajin illaa qalilan, loolu mooy 8 at yu manqué tuuti. Nee na bi Yàlla dogalee ci sëriñ bi ak tumurankeem mat ca suufas ñu ñuul ñooñee, ci la ko sunu borom delloosi ci ab dëkkam ngir mu jariñ aw nitam ci ay mbóot ak i secret ak njariñ yu bari ya mu jëlee ci tukki bu barkeel boobee, mu jariñ ci ay mbokkam, jariñ ci it mbokki jullitam yu baax yi nga xam ne ñooy nit ñu weex ñi.
وتبعي كل ما مني يجيء رضا محمد ثم سلم مع جماعتي واجعل به كل ما مني يجيء رضا.